Li ñu fi dajale nag nekk na lu am solo, te loolu defe naa ni président fésal na ko ci kàddoom, ndax loo xam ne nii bañ ko dalee def ak tey toll na ci 80 at. Loolu dëgg la, loolu am na njariñ, amal na njariñ askan bi, ndax jàpp naa ni ca première édition ba kan ca tuddoon tey jii mu war a toog ak 80 at, kooku ku war a xam lu bari la, ku fekke lu bari la. Loolu nag day fésal rek dayo ak solo si nga xam ni alors gàmmu gi ñu dëgmal moom la am. Dayo bi mu am nag moo tax li ngeen fi indi lépp dégtal na ko ci ay mébét ki càkkutéef. Jàpp naa ni lu war la, lu ñu war a matale la, lu ngeen war a xaar ci ñun la, ndax toujours dama koy faral di wax, fépp foo xam ne nii tànt nañ fa wala ñu bâche fa wala ñu ériger fa tribune di jottali li nga xam ni moom la Yàlla wax ci alxuraanam, jottali jikko ak jëfi yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di fa dajale ay nit, di leen ko dégtal, di leen ko fàttali. Defe naa ni képp kuy def loolu yaa ngi liggéeyal état, yaa ngi liggéeyal administration, di ko liggéeyal nag ci anam yoo xam ne nii xañ na sax parfois état dina lott ci def ko, parce que état pour mu jot communauté wala mu lal waxtaan ci ay instance yu mel ni ay CLD, ay CDD, ay CRD, wala sax bu la neexee nga yóbbu ko niveau national. Mais boo seetee la administration di dajale ci mbooloo pour waxtaane loola, boo ko méngaleeg yenn tant yi ngay gis kilifa diine yi di fa lal waxtaan, mbooloo ma muy jàkkaarloon moo ëpp doole fuuf mbooloo mi nga xam ni moom la préfet wala sous-préfet di jàkkaarloo. Donc juste pour dire que li nga xam ni moo leen tax a jóg muy action, nekk mission également de service public, ngeen jëmale ko ci askan bi, jàpp lay li lu ngeen war a yëkkati ngeen war koo teg administration boobu ngeen koy defal, gis nañ ko. Loolu nag moo tax chef de service yi ngeen gis xam loolu, comprendre loolu, moo tax ñoom ñëpp ñu teew. Ginnaaw bi ñu teewet, teewlu nañ ba déglu li ngeen wax ba comprendre ko, te jàpp naa ni li ñu ci tontu aussi dal na xel. Fépp foo xam ne ni interpellé nañ leen ci, mu jëm ci wàllum santé, mu jëm ci wàllum hygiène, ànd ceeg Croix-Rouge ak ONAS ak hygiène, lépp loo xam ne ni également jëm na ci lu wàllum ndox ak courant, lu jëm ci wàllum logistique, loolu lépp ñu war koo ànd ak les collectivités territoriales. Le département mi ngi fi, la ville mi ngi fi, la commune de Thiès Est également mi ngi fi. Ñoom ñépp ànd nañ vraiment jël ay engagement. Jël engagement nag benn mbir la, topp engagement bi ba jëmmal ko, loolu beneen mbir la. Loolu nag alors du responsabilité rek ki jël engagement bi la, gaa war na ci taxaw, mais ñam ko séqal aussi ci kaw soññ, ci kaw également di ko jàppale pour que la mu engagé wu mu mën a ñoŋ. Loolu je pense que loolu aussi dina am solo, parce que boo dégloo ku ci mel ni Sen'Eau, nga déglu ku ci mel ni Sénélec, nga déglu ku ci mel ni CSA, kenn ku nekk ci ñoom mi ngi leen di fàttali que ni yéen tamit li féete seen côté wàllum comité d'organisation war ngeen di bind di formaliser pour que ñoom it seeni engagement ñu di ko mën di jottali ñi nga xam ni ils sont le siège de la décision, ñooñu ñooy dogal. Te loolu defe naa ni Bàyyi ngeen ci xel. Mais li nga xam ne daal insisté nañ ci ñun ñëpp mooy tenir compte ci contexte bi. Ñu war a bàyyi bañ a bàyyeeku nag, parce que déjà rek suñu réunion bi xaw na koo wone. Wute nag bis yu njëkk ya nga xam ni kenn ku ci ne dangaa mënta xam nooy def ñaari masque rek, mais kon di nga ko takk. Mais fi mu ne nii gis naa ni gars yi moom commencé nañ bàyyi masque yi, te nee naa leen li fi newoon jógagu fi tant que ñi ngi naan benn cas mi ngi fi, parce que ci benn cas lay commencé. Bi mu fiy dugg noonu dong la commencé woon. Donc tant que benn cas boobu mi ngi fendi, alors disposition yi nga xam ni ak mesures yi nga xam ni moom lañ édicté ñu war ko respecté waru fee jóg. Loolu aussi maa ngi koy fàttali. Feeñ na nag ci réunion bi, parce que bu ñu waree dem màggal, mbooloo war fa daje, foofa nag la taxawaay bi war a gën a mën a ëppee. Ndokk nag biñ ko comprendre ba mettre l'accent davantage sur tout ce qui a trait à la santé, hygiène, assainissement. Foofu aussi ma bëggoon na rek fàttali, te loolu sax xam naa ni xam ngeen ko, lépp li nga xam ni dañ ko wax mu jëm ci wàllu hygiène, ONAS, hein, ak UCG ak les collectivités territoriales. Je pense que war ngeen mën a en votre sein ngeen xool nu ngeen di coordonner seeni action, parce que kenn ku ci ne, je pense, war nga bàyyi sa moroom mu def liggéey nga soog a war a mën a ñëw. Est-ce que UCG mooy jiitu vraiment désencombrer, dindi ordure et cetera? Bu ko defee ONAS war a mën a ñëw moom it la muy manque mu manque ko, n'est-ce pas? Service d'hygiène nag soog a ñëw, nga xam ni su paree moom la muy rey ci microbe ak la muy kii ci insecte, amut leneen luy mën a ñëw pour mën a alors gàkkal liggéey boobu. Donc loolu organisation interne la, dama leen koy bàyyee. Di féliciter également Sénélec ak Sen'Eau, parce que ci dispositif bi da ngeen nekk loo xam ne nii mais lu incontournable la, parce que ku wax am ndaje da ngay wax d'abord sécurité. Mënoo wax sécurité te andiwoo éclairage public. Donc loolu non seulement seen président dafay feeñ ci dundiinu nit ki, mais également ci sécurité nit ki. Loolu aussi mooy lu jëm ci wàllum ndox. L'eau est vitale. Waaw, ndox moom fu mu amul dund mënta am. Donc loolu aussi ñi ngi féliciter également Sen'Eau, gis nañ bu baax seen taxawaay, ah, surtout taxawaayu Cissé, quelqu'un de très réactif, de très disponible. Boo ko defee donc ngeen lëngoo ak seen jumeau mooy hydraulique, ngeen xool nu ngeen mën a taarale bis bi ba vraiment njabootu soxna si ñépp kontaan, te ñu xam ne également lépp luñ ci defit suñ bopp lañ ko.